Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Omar Diagne, seetaan naa sa émission bi léegi, mel na ne yéen ngi wax ne El Malick dafa arrogant. Arrogant nag mooy reewande, buñ koy teggi ci tekki ci wolof mooy daa réew. Arrogant, képp ko ko wax jëmale ko ci nit, na nga xam ne dafa wax nit ka daa réew. Te man de sama aqulaay taalaa laay wax, li ma gis ci yow ci ak arrogant gisuma ko ci El Malick Ndiaye. Pan li ma gëmoon ci yow démb moom laa gëm tey, mooy yàgg-yàgg waa Pastef dañuy jàmmarloo ak yow. Parce que sa émission tey bi lépp ay attaque la, lépp ay attaque la yoo xam ne day ànd ak intelligent, ba ci tukki bi nga xamante si nii président Ousmane Sonko def na ko ci biir Afrique, da nga ko attaqué. Le président Ousmane Sonko nag day nen bu nu xollee. Waaw, moom pour nga attaqué ko da ngay attaqué ñi ko jóge, ñoom El Malick ak xeet yu demee noonu. Ba pare ci biir wax ji da ngay wax ba pare da ngay weddi sa bopp, parce que ni ngay weddee sa bopp mooy da nga jàpp ne ensemble dañuy tappale, waruñoo ami oto, waruñoo am sax ak fay, kenn waru leen a fay, muy tappale. Baatu tappale nga jëfandikoo. Ensemble bii ñu nekk El Malick jiite ko, muy ensemble bii képp ku dib sénégalais te doom naa fiq xam nga ne gisoo fa tappale, kenn gisu fa ay caaxaan. Assemblée nationale li mu liggéey ci 6 mois yi benn assemblée ci Sénégal mosu ko liggéey. Gémmiñ su waxul dëgg wax aw fen. Lii mooy li nga xamante si nii mooy dëgg. Beneen bi topp, li tax nga wedd sa bopp moom mooy nga ne d'accord nga sax ñu am ay oto, waaye ay oto 20 millions. Ñun bi ñuy njëkk a wax également dañ ne ko d'accord nañ nga jënd ay oto, mais d'accord nga jënd ay oto yu 50 millions. Ñun fii lañ nekk, fii lañ nekk. Mais dama ne ensemble bii du ensemble tappale, ensemble buy liggéey la. Député la yoo xamante si nii seen rôle ñi ngi koy def, seen rôle ñi ngi koy def. Te ku ne xam ne ab député war naa mën a am oto. PCA yi sax ñi ngi amee oto, ak yenn directeur yu ndaw ndawaan yi nekk ci biir ministère yi ñi ngi amee oto, asema ak député yi. Lenn mooy li nga xamante si nii mooy li am, mooy li ngay togg moo ñoragut. Keroog bi nga ko waxee ci dialogue bi ne invité wuñ la ci patriote yëpp, dañ laa war a invité, ndax ku invité ay ñoom oustaz Modou Fall war a mën a invité Cheikh Omar Diagne. Loolu mooy dëgg. Ba nga toogee Walfadjri lan nga wax? Mooy li ñuy wax ay régionalisation des partis. Loolu sax yow d'accord ci, parce que loolu ay tappale la, waruñoo def nii, ku nekk dañ laa war a bàyyi ak sa parti, waruñoo jaax sa parti. Te le président ne 386 partis ñoo fi nekk, 14 moo ci baax. Xanaa yow sa parti bi daa bokkul ci 14 yi baax, moo tax nga jàpp ne parti yi kenn waru koo wàññi, parce que loolu mooy dëgg. Man nag damaa jàpp ne gëm ne man bokkuma ci patriote yi nga yóbbaale de, patriote yi nga xam ne da nga leen yóbbaale opposition, man bokkuma ci, parce que mënoo maa yuus. Man damaa yeewu démb tey soog a ñëw, man damaa yeewu démb tey soog a ñëw. Solution bii moo ma doy, programme président Ousmane Sonko bii moo ma doy, beneen politique doyuma. Mais li wér ba wér daal ba leer mooy El Malick moom wax dëgg yàlla da nga ne dafa arrogant, te man yow li ma gis ci yow ci arrogant gisuma ko ci El Malick. Loolu mooy dëgg. Waaw, man nekkuma ci yooyu, man du ma yooñu, man du ma ñooñu, parce que daf ma leer na yàgg yàgg dañuy jàmmaarloo, yàgg yàgg dañuy jàmmaarloo. Loolu mooy dëgg, parce que yoon wi yaa ngi koy xàll, yaa ngi koy teg te dinga ci dem. Man nag bokkuma ci patriote yi lay topp après, fii laay resté, te bu boobaa dama gëm ne dama bokk ci ñuy jàmmaarloog yow. Loolu mooy dëgg. Ñun fii kenn gënunoo ñeme dëgg. Wallaahi lazim man gëm naa ne gënoo maa dëggu, gënoo maa ñeme dëgg, ëppoo ma sañ-sañu wax. Barke alxuraanu karim.